3S Pro.
Bismillahirrahmanirrahim. Pangatin yo malike.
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 Yi direct comme mbër buy def remerciement. Raag bi bëre door la jël nga kuuta tuusa guma. Pour jeex na sa temps wu ñoom ma baak la Giorgio. Kon ñu fi ñoo di king ñoo njëkk xewil seen bopp. Soxlaw ma bësu bitch si toppandaw ma kenn jég. Kuy laajte fu ma taj ne ko man damay tawa nigga. Foog ma cëru fekke naa kaa jox ma lekku bandi. Maag yow du benn daaju rap bi dama ci yàgg mandi. Gem bang ci loxo boo yu weshi léegi lyrics la ma. Bii du vibe si kaana fonal xeeñul kenn dik la ma. Ji ab sañul kan lay doon kenn lii rek sunu sebe. Just put the mic on biir ak biti mën nga seere. Champion, come on.
Yeah, champion la.
Waaw champion.
Yeah, nigga bi champion la.
Champion.
Yeah, champion la.
Waaw champion.
Dëgg la champion la.
Champion.
Yeah, champion la.
Waaw champion.
Yeah, champion la.
Champion.
Yeah, champion la.
Waaw champion.
Yeah, c'est le man. Yo, dama bàyyi baale léegi maa ngi si rendi jéggi. Boy bu ma si dogaale tey sa mère dina ma jéppi. Amatul waxaale dama ñëw pour yokku njëg bi. Xam nga yem si foog ñu laale tey nga xam lu wax bi tekki. Bi du baax ci yow comme sperme ci utérus. Sa mind bi laay planqué ne système bu am virus. Tey mu tar ni dóor ya seetaan kat ya doon crise. Maag yow du combat indil ma Bruce Lee ak Chuck Norris. Maa ngi beneen level du yomb nga yegg fa noono. Mën la te duma la baal gaynde mer la fanaanoo. Public bi laay alerté bokkuñu dimension. Doole yemul foog nga xam ko bugguma berte attention.
Champion.
Waaw champion la.
Waaw champion.
Dëgg champion la.
Champion.
Xam naa champion la.
Waaw champion.
Champion la.
Champion.
Yes champion la.
Waaw champion.
Xam naa champion la. Doole.
Champion.
Champion la.
Waaw champion.
MASS. Mën nga dee sa biir nelaw saa yeewoo da nga dekki. Man dooma sànni petaw lu am suba rek noonu la. Ñaata ñoo ngi rap di dellu ginnaaw xamuñu ko ba léegi rap comme rapajo kayit yi sax mi ngi trap. Doole mbooloo mu bëri ku ragal rek lay dëfal. Ndax jàmba dëgg ci xel mënoo dof di ma sëfal. Fi kenn mu fi étage man rez-de-chaussée la dëkk. Lan mooy immeuble fàdd maa ngi dëkk ak jardin ci suuf. Lépp dëgg la dëgg la yeah. MS champion la bandi la waaw. Ki reetaan mujj gën a ree gën a kontaan ki njëkk. Ñëpp am jaar-jaar bul ko bañ bu dee dëgg dëgg. Sama jabar nee na naa bàyyi rap. Mënuma ci am lu ma ci amul woon ci carte gap. Caméra surveillance gis ci ginnaaw jarul gestu. Tim gal say net drone champion de ngeen buudu wodu.
Champion.
Champion la.
Waaw champion.
Man kay champion la boy.
Champion.
Champion la.
Waaw champion.
Ra champion la.
Champion.
Si champion la.
Waaw champion.
Man moom champion la.
Champion.
Aha champion la.
Waaw champion.
Abracadabra bra.
Fii ay wañ la ñuy yëkkati xel yi di gëmm ni doom ci rap nga tëkku ma xam nga ne mukk doo mucc ci boom. Bra mooy ndama bi ñëpp di sorte dëgg ko moom. Njuuma bawal du dellu ginnaaw mukk te deena ci kàddoom. Sa fita yee di tëf tëfi rek ndax sama tur nga dégg. Bandi bren mooy brën branche yi tax sa cër yi gedd. Mbapat naa ba am ndàmpaayu ngemb laaj ko mbedd. Mbër oncle coono tàngoor ak sedd jaar jaaru tedd. Karaw gu ñuul moo ngi waxee bi jaaw.
Champion.
Jéggi na raay dawul xelu malaw.
Champion.
Xarañ ak ndam dina gën a wéy di law.
Champion.
Yow mën nga kawe waaye doo toog ci kaw champion.
Champion. Waaw champion. Champion. Waaw champion. Champion. Waaw champion. Champion. Waaw champion.
Salaamaaleykum waa Ngor, di leen safoo, di leen ndamoo, di leen tiitaroo, di leen waxoon gëjoon na leen gis si seen biir émission Kër Champion, Kër Maam TV lay xewee. Ah, Kër Champion tey ñu war a daral suñu champion Feugeula. Mosuñu ko gis mu génn nag, première génn moo nekk nii, ñu koy waaj pour ñu waxtaan ak moom. Nañ ko bàyyi mu nuyoo, ñu dem ba ci kanam incha allah. Salaamaaleykum mbër.
Waaw, salaamaaleykum. Auzu billah, bismillah, inna wàllu yàlla. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla di julli si Yonent bi, ñu nuyu kullu jullit, waa di jiite suñu nuyoo bi suñu yaay, di si teg suñu baay, di leen ndamoo, di leen tiitaroo comme ni nga ko waxee, te xam ne ñooy suñuy gàllaaj. Di nuyu suma sëriñ, sëriñ Cheikh Rokhaya Fall borom digal, baayu sëriñ Massamba Fall borom ngaacu, baayu Maam Massamba, baayu Maam Mbacke Fall. Di nuyu ñëpp, rawatina gaa yi toog ni ñëpp, maa ngi di nuyu bu baax ñoom ñambe gaa yi, ñoom pii Leeru Sita, ñoom.
Fallou, di nuyu ñëpp, Vodo bi Pense, Adama Ndiaye, ñëpp, Sidi Boa, di yemale foofu nuyoo bi, di nuyu Ngor gépp daal.
Waa champion, ñu lay waaj li waaj lu bari doole, di la laaj nan ngay waajee sa combat bi.
Waaw, li ñuy waaj du dara du li gaa yi waajoon ba dugg si bismillah, génn si alhamdulilah. Lu mel noonu la ñuy laaj, te di ñaan Yàlla tamit fas yéene si def loo xam ne tamit kaw na suñu njort. Et puis làmb ji, li tax ñu bëgg kon ni nga laaj mooy date yi mën nañ ko, am nañ qualité yi koy def te war nañ ko mën a def it, te daa jot ñu def ko, moo waral ñu war ko def nii.
Waaw mbër, bu weesoo loolu sa gaay yi ñu ngi préparé en masse, di wax yow di laaj loolu lebal gaay yi.
Waaw, loolu du dara lu dul natt bu ñu Yàlla teg. Et puis tamit fii koo fi lebal lem mu fay la lema, waa koo fi lebal kaani tamit mu fay la kaani. Amaana cër bi moo dox ñu doon ay tutànk nekk ak ñëpp si jàmm, jox leen cër bu mat sëkk, ñoom ñu delloo ñu cër bi ba mu jéggi dayoo. Loolu moo waral lii, mais du lem, du succès, du leneen loo xam ne lu dul ak taalibe rek. Waaw, parce que tamit ay Baay Faal lañ, budul dara, leneen lu ñu waay jaarul ak taalibe safañu si taalibe rek la ñuy dox, waaw.
Waaw, Baye Fall la moom wane nañ ko moom chaque jour yaa ngi si café gi, yaa ngi si biir gaay yi. Waaw, mais café gi day safar la wala day continuer ba sa jour combat bi? Café gi woo na nit ñi de, wala yow yaa woo nit ñi, wala café gi woo nit ñi?
Waaw, kafe gi lu fi sëñ bi bàyyoon la rek, te sëñ bi lu mu fi bàyyoon amaana lépp am bayre. Dañuy kafe rek ba bés ba jot, incha Allah. Ni ñuy naanee kafe ni ñuy neex noonu, ñuy dem si bés bi, bés bi duñu neex, ñu am si ndam lu ñu neexit, waaw.
Waaw, léegi bu weesoo loolu, ndax gars yi ñu ngi lay jàppale, bëgg nañ xam yow nooy waajee combat bi, parce que combat daa tar, surtout premier combat si mbër mu ndaw. Di la laaj yow nooy taxawee, ndax gars yi ñu ngi lay jàppale, waaw am déet?
Waaw, gars yi moom ñuy ñëw, gars yi moom ñuy ñëw, macha Allah, ñuy jàpp nànk-nànk, mais xëy na làmb moo métti méttiwaay boo xam ne loo am rek doyul. Damay gën di ñaax gars yi rek ngir ñu mën a gën a mën a jàpp, ndax premier combat yombul, luñ jël si biir bëri na, ndax amaana mbooloo mi war a génn daa bëri, niñ koy waajee métti na, mais bëgguñu leneen lu ñu yëkkati drapeau Ngor, couleur Ngor mu jëm sa kaw, gën a jóg, ñu xam ne kat waaw seen doom ji, seen rakk ji, seen waay, seen xarit, seen Baay Faal bu ndaw bi moo yëkkati drapeau bi tey fee si stade Iba Mar Diop. Loolu rek la ñuy ñaan.
Waaw, ñu gis nga àndax mbër yi, àndax sa gaay yi, ñu seen Siteu bu ndaw si combat yi. Siteu, yow dañ la bëggoon laaj yow, sa mbër mi yow noo koy gungee ci làmba ji ak yeneen mbër yi, comme que yow yaa fi teewal mbër yi, ñu bëggoon la laaj yow nooy gungee sa champion bi foofu la.
Waaw, salaamaaleykum. Di wax ne jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaaraama Mame Serap Fall, jaaraama rax Sëñ Matar Mbacke. Waaw, comme ni nga laajee rek nga wala lay tontoo. Li ñuy gumbee mooy def li bis bi laaj. Bis bi li mu laaj mooy gars yi ñu teel a génn, ñu sangu ba set, sañse ba nice, ñu teel a dem, teel a jàpp, teel a daan, incha Allah. Te gëm naa ne noonu lay demee si kàttanu Yàlla. Yee, te gëm naa loolu, gis naa loolu, ñu solo Yàlla, solo Yàlla, ndam rek lay doon daal. Bëgg nañ tamit ñëpp jàpp si, ñëpp ñëw jàpp si, ñu teel a yeb kaar yi, teel a dem. Mais kaar yi pour ñu yeb ko da am lu koy yeb. Li koy yeb mooy ñu nekk si dëkk bi, bu dul autorité maa kañe nax keneen bu déggee xam ne mën na si jàpp, bu mu xaar ku ko jël sa biir këram na ñëw fekk gaay yi ñu mu jàpp si. Comme niñ jàppee bar ko Dema Njaay, li fi jot a am mooy joo xam ne loolu drapeau Ngor la, lii tamit drapeau Ngor la. Yee, ndaxte ñun ñeew ñu kenn, mais bëgg nañ ku ñu jàppale si liñ nekk nii, ndaxte ñun moom lañ gëm. Te drapeau boobu noonu ñaan nañ Yàlla tey champion yi niñ nekkee si biti, suba champion yooyu noonu ñu koy déggee fii nii si kàttanu Yàlla. Te gëm nañ ne suñ jàppalee gars yi nii dinañ ko doon bu soobee Yàlla. Kon nañ leen jàppale, ay champion la ñii ñee man ñoom mën nañ ko. Waaw, kon na si gars yi jàppale si côté bépp, ñi mën kurus ñu jàpp si kurus, ñi mën si wàllu jàpp billet kaar yi lépp ñu jàpp si, ñi nga xamante ne mënuñu dem kaar, mënuñu jox njëgu kaar, ñu jox ñu loo xamante ne ku Nekk dina si gis boppam daal. Yooyu di jégalu si kàddu yi bu baax, di wax ne nañu ñaanal daal, incha Allah lépp ndam lay doon yooyu le 21 incha Allah.
Waaw, si bu ma la déggee nga wax, maanaam da ngeen di woo ku leen jàppale. Waaw, kon monsieur le maire yaa dégg loolu, Antoubé Samba yaa dégg loolu, Boris Kerem Ndiaye ak ñeneen ak ñeneen ñu mën loolu noonu pour jàppale booy yi. Booy ñu ngi leen di woo si combat bi, ngeen jàpp si lu ngeen si jàpp nag doyul, parce que première sortie la. Ah, su ma déggee ni ñu waxee loolu nañ waxee. Ah, léegi mbër sa yow ma lay laaj, yow Siteu ba léegi bàyyeegu ma la, ma lay laaj ndax mbër mi pare na, wóolu nga ko si xeex bi wala si bëre bi, maanaam ndax mbër mi pare na?
Waaw, mbër mi pare na, kon ni mbër ni mu war a pare, kon champion tamit ni mu war a pare, pare na nii noonu. Mais bu dee kon li nga laaj mooy wàllu dóor wala wàllu bëre, xëy na pare na si ñaar yëpp, waaye loolu noonu xëy na nekkul lu may toog fii di ko wax. Xëy na loolu noonu am na si ay kilifa, mooy entraîneur am yi ko yor, coach yi, ñoom père Ibou Diop, ñoom père Kisiri, ñoo ko mën a wax, tëj ko si fóotum biir néeg ne ko nii ngay taxawee, nii ngay bëree tey, nii ngay doxalee, mu dem appliquer loolu. Mais nekkul ñun ay tout tànk lañ, nekkul luñ toog fii nii di ko su wax quoi. Xëy na loolu ñoom la, ñoom dirigeant yi ñoo koy wax tey bésu nii la. Xëy na pare na su côté bépp, bu doon tey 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 lañ gën a am yaakaar ne pare na, kon waxatuma la ak suba, ndaxte suba dañuy weesu loolu dem seeti keneen, mais du pour Pape Ndoye, xëy na dafa bokk si yoon bi rek. Waaw, kon nañ ko ñaanal daal, kon ni ñuy ñaanalee doomi dëkk bi bu ñuy génn di dem si joo, nañ ko ñaanalee noonu. Suñ ko ñaanalee noonu rek, man gëm naa ne du taxaw ak moom te ndam la yàgg yàgg fii lay ñëw. Kon nañ ko ñaanal si kàttanu Yàlla.
Waaw, incha Allah, amin. Foga ba léegi ah ñu lay laaj, ñu ngi si biir émission Kër Champion, Kër Maam lay xewee. Ah, waa Kër Maam ñooy def émission bii nii. Képp kuy champion dañ lay jéem a xool lu xëti la foo mënta nekk, jéem la trouver, te yow lañ trouver di lay wax na la ndax jour combat bi bëgg nañ teel a ñëw filmer. Ah waaw, yow looy woote si bés ba, yow loolu laa bëgg nga wax ñu, comme ça ñun ñu bokk si woote bi.
Waaw, bu bés ba woote ñu sax dañuy soññaat gars yi rek, ndax ñun ñooy ñoom, ñoom ñooy ñun. Ah, tarkindaa yi si garage bi yëpp ak kullu groupe bu ne Ngor, kullu team bi ne Ngor, waa Mbacke, jeune talent bool bi ñëpp, waa Safri gang fri delloo bi ñëpp, convoi kuude yi ñu ngi woo ñëpp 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 ñëpp. Di wax nag mention spéciale suma gars yi vëdd bi, gis naa jàpp bi, jël nañ yëf yi def ko seen yëf, seen yëfu bopp. Ku ne talatoo dara, yaa ngi may tal di tal bés bi. Waaw, mooy loolu. Di wax ne gars yi tamit bu bés ba, comme ni ko mbëri waxee rek, nañ teel a sangu, teel a pare, ñu feesal kaari, dem yëngal esaat, piano baa nga fa, léppam fa, ñu yëngal foofu mu yëngu, bëre bëre bi, daan daan bi, indiwaat ndam li. Waaw, ñuy waaj nag tisarte yi léegi ñu génn, xale xëy na fii ak ginnaaw suba tisarte yi génn, ñu jaay ko 5000 5000, am fond de caisse, mën a waaj li si kanam, waaw.
Waaw champion, bu ñu la déggee maanaam t-shirt yi génn, ñun waaye Kër Mame TV dañu am loo. Ah waaw, kon gars yi ne fëgale nee na ñi ko mën a jàppale te seen loxo guddul, xam nga ñi ko mën a jàppale si t-shirt yi, ngeen jàppale ko foofu noonu, parce que am na ay t-shirt yu jaay. Ah, nee na kan moo ko yor?
Mu ngi si bu.
Waaw, bu moo ko yor, loolu la ñu wax. Ah, kon pour t-shirt yi gars yi teel ko jënd, waaj le 21 incha Allah. Ah waaw, le 21 incha Allah, fëgg du maye dara. Léegi ñu bàyyi mbër mi, amaana si yeneen anam ñu ñuy waa Ngor di leen béggee, di leen safoo, di leen tiitaroo ndëkk, di leen wax seen émission Kër Mame TV sa kaw sa kanam. Des na fi ndëkk ah yeneen champion. Ah, saa yi am na beneen combat, mbër mu ndaw mi Siteu. Ah, mu des yeneen gars yi tamit. Siteu, sa combat boobu noonu kañ la? Ñu ngi bëgg xam comme que yaa fekkee waxtaan bii nii. Le 5 janvier, ah le 5 janvier, kon war nañ mën a jëliwaat Siteu ak yeneen combat bi. Kon baax na. Léegi fëgg yow da gars yi dañu amaat yeneen combat woon, maa ngi dégg nga waral suuf.
Non, gars yi amoon nañ combat. Xeeru Ngor dina bëre le 21 décembre, mooy bëre grand combat bi. Xeeru Ngor mooy bëre grand combat bi. Boy Virage mooy bëre le 8 décembre bi, ñu ñaanal ko Yàlla may ko ndam, mu tijji ndam li. Boy Virage dina bëre Iba Mar Diop le 8 décembre incha Allah. Yaa ñu ñaanal ñëpp, ñu ñaanal ko Yàlla may ko ndam. Xeeru Ngor tamit kazalika le 21 décembre ñoo bokk bés bi. Siteu borom ñurum ñaram yi Dina bëre le 5 janvier. Bu boobaa dañu oo mafia bépp, waa min tous min dara. Loolu si taaxu moom ñu dem feesal stade comme ni ñu koy defee. Di ñaanal ñi amagul combat, ñoom ñëpp Yàlla may leen ay combat, ñu am si ndam lu mucc ayib doole Sèvres.
Kon gars yi, ñoo ko gisandoo. Ah, fii la ñuy yemale émission bi. Nuyu waa Ngor, di leen waxoon namoon nañ leen. Amaana ñoom ñoo ñu raw ak champion yi. Ah, yemul fii rek, du champion bëri rek, am na basket, am na football, am na yeneen yeneen sport yu fi ne, te incha Allah dinañ seeti champion yooyu noonu, fas yéene waxtaan ak ñoom ah.